Ce combat bi ngay mener vis-à-vis de Farba Ngom, amaana Yàlla dina def lu gën a may ko liberté, parce que la liberté d'une personne, elle est fondamentale. Mais Khalifa, tey on vient d'une Coupe d'Afrique des Nations boo xam ni gagné nañ ko vraiment dans l'ambiance, dans la gaieté, tous les Sénégalais étaient contents, deuxième étoile, tout ça. Équipe bi ñëw nañ, dem nañ palais. Laataa may dem ci li xewoon Maroc, tout ça, loolu la ñu jeexale. Mais tey dafa am un international sénégalais, El Hadji Diouf, xam nga ko, porté woon l'équipe en 2002, tout ça, cette génération. Tey ñu bokk ñenn ñu nga xam ni ñu ngi ànd tey ba tey ci équipe bi, ànd fédération bi di gunge booy yi ñuy dem. Mais après cette Coupe d'Afrique des Nations, dafa yëkkati kàddam ci anam boo xam ne gis nga fédération bind nañ communiqué sax ni loolu dañ ci détaché wu, nekkul seen responsabilité, tout ça. De un, bi gars day dem palais la taxaw ci kanam RTS daan ni équipe nationale, terrain yi leen Macky Sall joxoon cam nekk fii nii ci lébu gi, dégg naa terrain yu am litige la, yu amee jafe-jafe ba tey, na leen ko delloo ñi ko nangu. Mel ni kon day junj dafa am ku ko nangu wala lu ni mel. Te gis na ne tey ji président Diomaye moo fi nekk ginnaaw président Sall. De deux, mu dem soirée Youssou Ndour, ni Youssou Ndour maag yow ñoo mag état, na la gars yi may jàmm, tout ça. Mel ni kon day am ku leen di xuxatal wala dara. Tey ji ces postures yu mu amee, nan ko gisee ak terrain yi mu wax ni dañ ko nangu, na leen ko joxaat?
Waaw, tey si tey moom, avant tout moom sax dama lay féliciter. Waaw, en tant que champion d'Afrique.
Ouais, c'est ça.
Ñun ñëpp ay champion d'Afrique nañ, du dëgg?
Ça, c'est vrai.
Waaw, macha Allah, champion d'Afrique fii ba 2027 ñu tegaat ko, xam nga. Yàlla nañu ko Yàlla mayaat, incha Allah rabbi, xam nga, ñu tegle ko ay cinq fois yooyu minimum, xam nga. Yesaay alors ndam dafa neex.
Dafa neex, oui.
Waaw, te gis ngeen maam football ni mu bëree doole. Football dafa bëri doole de.
Non, c'est réalité boppam la.
Voilà, football moo sax ëpp doole politique.
Non, réalité boppam.
Moo tax ay El Hadj Diouf, ay Sadio Mané nii, ñii ñoo gën a siiw Sénégal. Ñoo sax gën a siiw Youssou Ndour, topp si Youssou Ndour. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey si tey El Hadj Ousseynou Diouf, Diouf yi faaya, nga xam ne ñun maanaam suñu génération daf ñu inspiré. Inspiré ñu maanaam bul faale ak gëm sa bopp, dëggal sa bopp. Xam lu ma la waaw, waga mooy que ni maanaam tous dara safuñu. Xam lu ma la waaw, ñun maanaam lii la dañ koy dem jëli. Mais Diouf yi saawaay, macha Allah, kooku modèle la, référence la ak nëpp nu munti men. Kooku bi muy jël drapeau Sénégal vert jaune rouge di ko plané si àdduna bi yëpp, xam nga voilà, ñëpp naan El Hadj Diouf Sénégal, ba presque gémmiñ yëpp si àdduna bi. Yaa ngi dégg, même ñi xamul Sénégal sax fa nañ jaaree naan El Hadj Diouf Sénégal. Loolu mbiru Yàlla te loolu démb la. Man maa ngi fàttaliku 2001 boobu maa ngi nekk tout tànk, maa ngi dem Maroc vacances, yaa ngi dégg. Mais bi ñu demee noonu à Maroc vacances, loolu benn colonie de vacances la woon, yaa ngi dégg. Ak suñu maillot vert jaune rouge yi fi ñu ko solaan boobu la Sénégal doog a qualifié 2002 Coupe du monde. Fi ñu ko sol nekk si marché yi wala maanaam si yenn espace public yi. Marocain yëpp dañu doon yuuxu: El Hadj Diouf Sénégal, El Hadj Diouf Sénégal. Barki alxuraan li ma la wax nii, 2020, 2001, yaa ngi dégg. Voilà, pour wal leen maam ay El Hadj Diouf yi moo tax ñii nga xamante ni tekkiwuñu dara topp El Hadj Diouf di ko saaga wala di dal si kawam wala di ko jéem a xas wala di ko jéem a clash. Mais fu ñu waxee ba pare lu négatif si El Hadj Diouf, nañu pare xoolaat seen bopp, xool seeni ay wayjur, seeni ay wayjur ak ñoom seeni bopp. Defaluñu tous Sénégal, defaluñu dara Sénégal, maanaam duñu ay nitu dara, comprendre na? Ah, tekkiwuñu dara, barki alxuraanul karim. Mooy li ñu naan Sénégal, le ridicule ne tue plus. Est koo xam ni tekkiwul dara, yow koo xam ni yow xëy na bu xëyoon ñu tàggee ko sax, ah, xëy na famille woom sax day kontaan, wala xëy na sax gaama la sum waay day mel ni dañ naan benn saretu fas gaan, benn fas lañ rey fee. Lu leer laa lay wax nii. Est naa ni ñoo xam ni tekkiwuñu dara ñooy génn di saaga gor yu baax yi, leen jéem a dëkkal fi ñu dëkkul. Looloo am Sénégal, xam loola, barki alxuraanul karim. Yow tey say mooy li ma doon dénoncé keroog fii, maa la ko doon wax naan la reconnaissance dafa baax. Ku amul ngor, amoo kóllëre, mënoo sax defar koñ ba naan da ngay defar réew. Sénégal bi nga ko bëggee defar, dinañ ko accès si ay maanaam reconnaissance, ndax loolu si ay bonne valeur la bokk.
Mais Khalifa,
Xam nga voilà, El Hadj Diouf bii nii tey si tey bu naar bi fayoon xoromam saa waay, xanaa bi nga ko deful ministre des sports sax, mën ko jox suñu fédération. Mais nee nañ lan la, ambassadeur la si fédération bi. Ñun sénégalais yëpp kontaan nañ si te gis nañ suñu bopp. Te El Hadj Diouf fu muy waxee, képp ku am xel bu sell te nite positif, nekk vrai sénégalais, bëgg sa réew, bëgg say compatriotes sénégalais, mais joueurs yi di nga kontaan si ñoom. Dëgg loolu du dëgg? Et joueurs yi, kan moo kontaanul si ñoom?
Non, kontaan nañ ci ñoom.
Yow joueurs yi bi ñu jëlee kan bi saa waay, xanaa yéene nañ leen saa waay suuf yi nga xam te ni joxoon nañ leen ko, xam nga, ah.
Terrain yi.
Te ñu doon wax naan xaw ma jëlaat nañ ko, ñu delloo leen ko. Loolu kañ gaan, loolu yéene bu sell la, loolu xol bu rafet la, du dëgg? Moo tax bi mu waxee wax boobu noonu, ñun sénégalais yëpp dañ kontaan, gis suñu bopp ne loolu dëgg la. Te tey si tey dëgg la, président may na leen ay terrain fële Mbour.
Ak 75 millions. Mais man sama gis-gis, nga joxoon leen 50 millions, delloo leen terrain yooyu noonu sax doyoon na, sama gis-gis quoi.
Ah, ok, jox leen yu amoon bu njëkk.
Wala nga jox leen 75 millions, delloo leen terrain yéene est naa ni, parce que terrain aéroport yoo fii naa la xamal benn affaire de.
Yéen
Saa waay, waaw, moo tax dëgg rek kay dëgg te mooy mujj, te Sénégal yàgg-yàgg na am dëgg.
Loo ci wax?
Non, yaa ma gën a xam ñi caxat-caxatee suufu Ndakaaru. Seen ay doom yi ñoo doon jël sax di jaay foofu noonu. Barki alxuraanul karim, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, caxat-caxatee suufu Ndakaaru, ñoom ñii saa waay, législative yi ñoom nañ àndal. Bi ñu leen jàppee si lu leer, war a leen yóbbu kaso. Yaa ngi dégg, ay bracelet da nga leen taxal, da nga loolu du dëgg. Seen doom yi ñoo doon jël affaire yi nii laa lay wax, di def seen ay turu copain di jaay loo xam ne li ma lay wax nii sax yàggul. Ñun fii nañ dëkk.
Di ko saabu.
Yëpp yu fiy daw ajees te seen doom yi xoola ay viisu ay jeu au hasard, loterie yooyu noonu xam nga. Waaw, mun naa sax def publicité wala jaruma publicité. Ah, noonu la demee, mooy jeu yi gën a siiw rek, jeu kii du dëgg. Yooyu nañu accro. Moo tax benn jour mun nañ si taal benn 50 millions te duñ ko sax yëg. Yaa ngi dégg? Et looloo am Sénégal de. Moo tax Sénégal tey la gën a doy waar si injustice sax, xam lu ma la. Moo tax ji nga suñu kaan bii nii, coupe bi dëgg la, macha Allah, alhamdulilah, neex na. Te daf ñuy sax dëfal ñun gor yu baax yi. Waaw, ñu maanaam kontaan tuuti sax au moins. Moo tax Sadio Mané, jërëjëf Sadio Mané, ah. Kenn amul fayam.
Tey bu ma la doon tey bu ma la
Xam lu ma la moo tax ji nga Sadio Mané mooy El Hadj Diouf.
Bàyyi ma wax la, tey bu ma la Waaw, certains Sénégalais disent que nañ ko defal monument.
Te ñooy Sénégal.
Tey bu doon samp monument Sadio Mané Sénégal, foo koy def?
Non, man loolu ànduma si.
Pourquoi? Mais
Fii Sénégal la ñu wax plus de 95% musulmans. La ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu diine bëggul ay statue ak ay monument. Ñun bu doon suñu sago, monument Renaissance xaw ma monument yi yëpp Ndakaaru ñu daaneel leen yëpp benn par benn.
Ah bon?
Waaw, loolu ay xërëm la yii mooy indi maanaam ay mauvaise énergie, énergie négative, hein. Monument yi ñoo koy dégager. Gis nga lu ma lay wax nii, képp kuy dund sharia ak xaqiqa, sa xaqiqa mat, yow di nga xam li ma lay wax. Monument baaxul. Dégg nga sax maam ay nitu Yàlla waxoon ko ne maanaam monument yi, tant que ñu ngi fii si réew mi, Sénégal du mus a tàggoo ay accident, ay lakk, ay jafe-jafe, ay problème. Loolu dëgg la. Nee naa la fii laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek a fi nekk, comprendre na. Sadio Mané nañ jël stade bi tuddee ko xoo.
Ouais, ça loolu c'est
Waaw, xam nga wala maanaam ñu jël fédération bi sax si boppam tuddee ko ko. Waaw, mun na nekk, xam nga wala.
Wala benn hôpital wala genre.
Noonu la demee, xam nga wala.
Pourquoi pas université?
Waaw, noonu la demee, xam nga. Te pourquoi pas sax Sadio Mané, incha Allah rabbi, mun nañ ko sax def ministre des sports wala whatever. Ay Sadio Mané, boo leen exemple, boo leen joxoon ay ministère, ah yow loolu booy xool moom mooy gën a sonn si ministère bi, moo siy dugal ay moyens max lépp.
Soxlawul xaalis ministère, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom soxlawul xaalis boobu, mooy li ma la wax, mooy jël xaalisam sax di ko si def, comprendre na. Waaw, boo leen joxoon fédération tamit, ñooy jël seen xaalis jiite fédération bi, xam nga ma yor fédération bi. Léegi nag tey say foofu noonu tamit beneen point mooy xam nga fan Sénégal ñi jiite yërmande. Mais booy la mooy problème mu Sénégal ba ñëpp ñi jiite, hein, ñoo gën a soxor, ñoo gën a ñàkk yërëm ñi ñu jiite. Non, loolu dama ko seetlu quoi, parce que communiqué boobu noonu man loolu laa si jàng.
Fédération bi.
Xam nga ma la yow tey say yow yaa jiite, ok, yaa jiite. Te Sénégal reddition des comptes bu jaaroon yoon, xam nga ni doo leen jiite. Reddition des comptes bu jaaroon yoon, rapport Cour des comptes bu jaaroon yoon nii normal, ñi si am responsabilité, ñu nekkoon fee trésor public di déggee sax di aw waree fa, xam nga ni bu jaaroon yoon dëgg, xam nga du demee noonu, fédération bi du demee noonu, xam nga. Voilà, ak tamit liñ ñaan xaw ma ku fayul impôt, détournement deniers publics la. Loolu tamit bi nga ko toppoon, wax boobu nekk dëgg, ñu jëfee ko, Sénégal am dëgg, justice égale, équitable. Xam nga ni fédération bii nii tey nekkul ñii nii saa ñoo fiy toog, ñoom heure bi xëy na ñu ngi feneen, comprendre. Léegi yow tey say ok, hein, mais bu ñu xooloon maanaam yërmande, xam ni maanaam ok, au moins ndam ñëw na, ñëpp jàng si loolu noonu, si victoire ni mu neexee ne dañ fiy jaaree sax defar lépp, rassembler askan bi, ñun ñëpp ñii ñoo leen jiite, ñu dawal leen yërmande. Bu ko defee Yàlla boole ñun ñëpp dawal ñu yërmande, xam lu ma la. Mais non, da ngay gis après sometime ay defante commencé. Je déplore ça, je dénonce, xam nga.
Alors, pour jeexal.
Waaw.
Am na solo.
Mooy que ni maanaam yéen ñi jiite, am leen maanaam ñëpp nax message boobu pour ñoom ñëpp la, am leen classe, am esprit de dépassement, xam nga. Ay yenn détails jarul sax nga siy dugg di wax wala di si dugg di jëf wala affaire yooyu. Yërmande fii Sénégal, ñu jiite nañ am yërmande si ñun ñii ñu jiite.
Loolu am na solo, Khalifa. Léegi pour jeexal.
Yàlla yërëm ñu.
Pour jeexal, dimanche ni bërki démb la noon football final Coupe d'Afrique des Nations. Gis nga ni mu demee, match bu am engouement, y a beaucoup de tension.
Arbitre bi Jean-Jacques Ndala bàyyee ko RDC, gis nga appréciation yi xam def na ko, but refusé, penalty imaginaire. Tey jii le Sénégal CAF ngi waxtaan tey jii ak la commission des arbitres pour xool ay sanctions dina am waaw wala déet. Tey jii également Ousmane Sonko fa am na doomu Sénégal yu ñu jàpp tey jii, ñu leen di ñaanal ñu dikkaat. Gis nga teg na leen loxo, leen àtte ci mois bi ñu dëgmal. Nan nga gisee tout ce qui s'est passé ak match bi, les décisions de l'arbitre ak tey jafe-jafe yi fa gonaay am, tout ça, arbitre bi surtout Jean-Jacques Ndala, prestation?
Waaw, tey si tey moom saa waay, match bi moom yaakaar naa final bi moom dootu fi amati quoi. Ah oui, macha Allah, final historique, extraordinaire, macha Allah. Xam nga sànq nii rek maa ngi seetaan résumé match bi. Pour wala ne match bi noonu la demee, man nu ma si doyal.
Je pense 20e fois maa ngi koy.
Macha Allah, xam nga match bi kenn du si doyal. Xam nga mun ngay seetaan chaque jour nga koy seetaan.
Chaque jour.
Parce que dafa yéeme quoi, maam yow maanaam suspense bi ba nii sax da nga koy dund. Xam lu ma la tellement maam dafa yéeme daal, moo tax fi da nga fiy jàng maam mbiru Yàlla bu yéeme. Barki alxuraan, mbiru Yàlla quoi.
Ça moom on peut le dire.
Noonu la demee, booy investir ay milliards teg si bakkan ne coupe bi ñoo ko moom, du ñu rëcc. Def ay corruption, parce que yenn yi corruption kese ko mën quoi. Lu si mel ni VAR. Yow VAR ñaata arbitre ñooy toog? Du minimum quatre wala cinq.
Quatre kay jëm trois.
Am ñoo xam dinañ seetaan vidéo yi en direct. Am ñoo xam ni seen liggéey xam nga la si VAR bi, action bu jàll ñu seetaanaat ko. Nañ waxante dëgg, ñun duñ ay dof bàyyi. Dañuy seetaan football international te yàgg nañ ko seetaan. Dama ni la VAR, hein, action boobu noonu indi penalty Maroc bi, minimum war na am benn arbitre si VAR bi boo xamante ni xam na ni hors-jeu am na, moo ko gën a xam.
Oui, Cornel ba c'est hors-jeu bien avant ñu dem.
Merci beaucoup. Te dama ni la am na arbitre boo xam ne gis na hors-jeu bi.
Boo sëgg.
Gis na hors-jeu bi, noonu la demee, sëgg si toog si. Loolu lu koy indi? Corruption. Loolu kese la. Xam nga voilà. Léegi yow tey c'est le ridicule ne tue plus. Ñoom waruñu fi sax nekkoon di wax naan ay waxu sanction wala dara. Ñu ngi leen di xaar nax.
Tey la de.
Ñu ngi leen di xaar incha Allah rabi, di xool maam ba xam lan nañuy def, xam nga. Waaw, tey si tey dëgg la ni maanaam si tàng-tàng bi Pape Thiaw, macha Allah, Pape Thiaw tamit ñu ngi koy félicité.
Ah bon?
Waaw, Pape Thiaw.
Li wax
Non, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw. Ñu ngi koy félicité parce que xamul tax. Dafa wane maanaam jikkoy gor, jikkoy jàmbaar. Xam nga ma la gor tey say boo ko bëggee teg yenn yi saa day siisu quoi, day gedd. Xam nga ma la. Waaw, comme ñun rek, ñun personnellement ay gor nañ.
Bañkat.
Waaw, noonu la demee. Ñun am yoo xam boo ñu ko naree dundal moom saa waay ñu def nii gedd ne la fa ñuqu. Xam lu ma la ak koo munti doon. Xam lu ma la yoral ay milliards sax, yor doole àdduna sax su ñoo newul si yow. Comprendre na? Léegi Pape Thiaw maanaam xëy na élan boobu noonu moo ko jàpp ba xëy na maanaam mu génn terrain bi ne joueur yi génn leen. Xam lu ma la loolu maanaam lu tax may la ñu ngi koy félicité. Parce que macha Allah bi mooy première kaanam mu ñëw gagné ko ak yeneen ak yeneen. Résultat positif yi mu indil équipe bi. Ku lim juum, xam nga ma la. Mais nag sa mbokk nax bu tooñee wala maanaam bu nekkulee ci dëgg, bu lépp jeexee dañ ciy waxtaan ak moom ci saa si da nga koy défendre. Yaa ngi dégg?
Loo koy wax bokk?
Ci saa si da nga koy défendre. Mais bu lépp jeexee, bu jeexee jeex na, nga wax ko dëgg. Xam lu ma la moo tax may la Sadio Mané mention très spéciale, macha Allah. Kooku maam keroog loolu laa doon wax, ma ni Sadio Mané barkeem moo indi coupe bi nii, moo ko indiwaat.
C'est un combattant.
Comprendre? Parce que dëgg la ni Pape Thiaw ñëpp waroon nañ gedd, joueurs yi ñoo waroon gedd ne dañuy dugg. Moom lu mu mer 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 yëpp mu dem toog si banc de touche bi. Après jéeg saa yi dugg woo joueurs yi ne kaay ñu football. Xam lu ma la. Mais macha Allah Sadio Mané moo ko def, du dëgg? Voilà. Te man xoola, man keroog sama grand frère laa doon siyaanal match bi ak sama yaay, maa ngi di nuyu di leen siyaar. Yaa ngi dégg? Sama grand frère dafa gedd génn. Ma ne ko ñii li ñuy génn amul.